Waaw, man na li nga téye dafa bëri quoi. Da nga waroon joxe côté bële ñu waat la wala nga demee fee, demee nee ñu waat.
Xoolal, micro yaa ngi doon, nañ posé question yi rapidement, gars yi. Fan la jëm? Xoolal, demul, demul, xoolal. Posé question, moom dina wax noonu. Demal, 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 question, question. Non, non, léegi micro journaliste yi la. Teewal, teewal, jël ko nii. Micro journaliste yi. Xoolal, na dem, na dem.
Man li ma téye daa bëri. Ay, joxal Mbaye Niass, Mbaye Niass la dugalal loolu.
Aja, aja. Horatio, Horatio.
Non, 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 nee na micro Sidi la, loolu micro Sidi. Wàcce ko mu toog micro Sidi.
Horatio, na la jox micro bi, Horatio.
Yéen journaliste, xool leen seen micro yi bu baax. Laay loxo yi moo ndaw quoi, laay loxo yi.
Laay, laay, laay. Léegi yéen ñi toogee nii, da ngeen
Waaw, dañuy yeggal.
Question, question, gars yi, question.
Question mu gaaw.
Un, deux, trois, test, s'il vous plaît.
Arrière, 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 arrière. Arrière, arrière, arrière.
Gars yi, su baaxee ñu dem. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp koo xam ne, wala boog ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak fu ma nekk si àddina bi. Di nuyu waa Yëmbal. Leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Rawatina waa Cité Asec. Diop nag, man tey laay doog a ñëw sa open press. Mais macha Allah, laf ca daal. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu suñu frère Horatio bu RTS. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak ñëpp ñu fi nekk. Diop 2, yaakaar naa tey waa police bi ñu ngi leen di jaajëfal. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Diop, yaa ngi jëm ci combat boo xam ne mën naa ne déclic laa ko mën a tuddee pour sa suite carrière, parce que ki ngay bëreel buy heure bii daaw pour seen combat taxawoon jafe woon na, mais Yàlla dogal ci diggante bi mu am lu mu def, yow itam nga am looy wane, macha Allah, ba tax combat bi tey mu taxaw, ngeen war a bëre yow ak Mor Kang Kang. Ngay xale boo xam ne boo xoolee mbooloo mi, yaakaar ay caaxaan yëkkatiwu leen. Combat bi nga jëm tey, Diop, bu ma la laajee nattukaayu combat bi ci yow fi mu nekk nii, lu mu jaral Diop? Parce que buntu bi nga nekk nii, yaakaar naa nag ku ko ubbi boo jàllee, comme ni ma Sall waxoon barki démb rek, da ngay dem nag ca day am bunt beneen palier boo teg. Diop, nuyu naa la, acca ñu dem.
Babacar, ñu ngi lay fay.
Micro yi bàyyi.
Indi, indi, indi.
Acca Diop.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu. Di nuyu si internet yi nga xamante ne ñoo fi nekk yëpp, muy presse en ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw loolu nag, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu tamit la police, amuñu seen fay, di nuyu tamit mention spéciale commandant. Xam nga lii bu amee grâce à ñoom la, parce que daan naa def open presse, Yàlla day dogal du àgg. Kon ñoom bu ñëwee sécurité ñu ba lii mën a am, kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat au passage, ak waa Comico tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Babacar, man lii sas la, lii sas la. En plus tamit bettu ma si waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal mun naa ni seen produit la, ñoo ma produit depuis ma nekk xale ba nii. Su ma génnee ñu génn, du ma xewle tourné gis leen. Comme tey jii lii sas la si man, jom la ma yokk, fulla ak fayda. Te bis bi nekk na bis boo xamante ni mun naa ne sax man waa Yëmbal ñoo ma gën a soxla, ñoo ma gën a bëgg. Mais nag mun nañ ni fi mu toll nii jëf moo fi xaj, waxal fi, ndax lañ doon wax yëpp wax nañ ko. Lu di ñaan suñu borom ñi ñuy sàkk ñun ñëpp yor ndam moom ko di suturaal yi may def si kaw moom, incha Allah.
Ah, balaa may joxe micro bi rek, saa yaa ngi taxaw. Laaj bi ma lay laaj mooy Mor, mbër muy jël si la di bëree loxo, yow nga nekk mbër moo xam ne da ngay bëre ak tànk souvent la plupart. Tey Mor mi ngay bëreel, est-ce que moo adversaire yi nga bëreeloon ñoo tolloo même, ñoo yem ci yow ci xalaat ak ci nattukaay? Mor bu ñëw ci tànki Diop numéro 2, ndax su keroogee ban réaction wala ban taxawaay lay amee? Parce que nag Mor des fois bu yeggee ci ay tànk rek wala ci ngem day faral di am avantage.
Waaw Babacar, avantage bi am ak avantage bi du benn. Man mun naa ne Yàlla suñu borom dafa dogal amul lu ma tere si làmb, du mën du jaxabal du xattal bi du dara, lépp loo xamante ni boo koy def pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mun naa ko. Mor li muy bëree man neex na ma trop parce que dafa avancé, te man tamit dama avancé, ko ñaari attaquant yi daje la, te moom attaquant buy arrière la, attaquant bu timee camp Bu dàqee défenseur, défenseur bu arrière foo neex lay làkk bal bi. Lamb yi noonu la rek. Maa ko gënoon nekk attaquant 100 000, dàq ko jëli, dàq ko jëli, dàq ko jëli. Waaw.
Micro.
Xool bi, xool bi. Allo, allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa police, di rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër bi nga xam ne mooy Diop, di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp. Diop, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi, ndax grand combat dañu faral mbër su demee grand combat commencé yokk poids, loolu moo tax boobu léegi nga téye li nga xam ne mooy si forme bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Njaay naan booy lam nekk ba sax si bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyu wàll sama coach Ibou spécial, maa ngi koy nuyu tamit, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay code yu métti. Xam nga am naa ay staff, am naa ay coach, xam nga kon tey jii ñoom seen xam-xam lu mu leen jox moom lay def ci man. Xëy na tamit lamb ji dem laaj ak Diop poids de forme bu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne lamb ji laaj na ko: vivacité, doole, endurance, xam nga lépp daal loo xamante ni lamb ji koy laaj rek, Diop am na ko ci lamb ji, parce que ñoom loolu lañ bëgg te am nañ ko en tout.
Beneen question mooy dañuy gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëw am ci biir waa làmb ñu ne dafa ragal bëri, ku la ragal fa lan nga koy xaar?
Non, lamb yi moom mun naa ne ku takk ngemb du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala lañ ko wax bul ñëw rek, loolu moom moom la engagé, mais ñu koy ñaanal jàmm daal. Bu la 22 mu mën a toog këram, le 22 dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku nekk avance di nga bëri. Voilà, incha Allah gëm naa dina bëri, te bu bëri incha Allah war dinañ ko yóbbu ko neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey ñu les journalistes, les reporters, les caméramans yëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important, naka mbër yëpp bàyyi xel. Diop may ñëw ñi Diop yaay borom soow mi, dégg nga moom dëgg neen day bëgg soow mi naan.
Waaw, soo bi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ, waaye seen yaakaar day tas. Bii tamit yaakaaram day tas de, yaakaaram day tas bu baax a baax a baax a baax a baax si làmb ji sooba Yàlla, parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek danga koy wax. Xëy na loolu rek, mais am nañu fi jaaroon noonu.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ne day attaqué si ay tànk lay jëm la plupart, boo gisee bu duggee bu génnaat, yow ngay ñool ëpp ko rallonge. Tey lamb ji laaj na sëgg, parce que boo dem si xeex nga wax say arme, mais nag lamb ji dëkkante la, loolu la ngay wax. Bal bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kankang maa mu ñëw si yow, boobaa lan ngay wax say supporters déjà, lan ngeen di rassuré?
Man samay supporter dañ ma topp di mbapat, gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam, mais bu ma la jël see daan la, boo ma jël see ma daan la. Loolu mooy làmb. Làmb kenn du laaj ko dóor du daan lañu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre, côté bu mu ñëwee laa la wax de, sooba Yàlla yoon bi dina fekk lu dëgër këcc, te fu mu ñëwee daan maa la ko wax. Bu ñëwee incha Allah rabbi dina daan ba jaaxal ay boppam.
Jërëjëf Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu waa Yeumbeul yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Dafa am lu bari ñu bari nit ñi remarqué wu ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni bokk nga ci xale bi nga xamante ne bi ngay dugg si ci làmb ba tey sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb amul kenn kuy takk ngeen ku ko mës a def. Muy nga bëre ba pare déggoo mu ñëw, nga bëgg bëre arène déggoo mu ñëw, mais sa combat bi du ñu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ci nga koy dégager. Est-ce que xam nga ko, xam nga ni mu mel ci bëre, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tere, parce que jàmbaar laa. Te depuis ma nekk booy, confiance bi moom laay dégager, foofu ma mënti dem moom laay dégager. Man lenn moo jiw sama bopp, moo tax ma noppal sama bopp, défaite ak victoire, loolu moo jiw sama bopp, te xam naa ne lépp Yàllaa koy joxe. Kon nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo amee terrain bi bu ñu ko joxoon tey nga toog fee naan da koy bay, toog naan Yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg, damay góorgóorlu def li ma war a def ba Yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngembul du ma la xof, du ma la bàyyi xel, du ma la arrière centimètre. Loolu moom ah naturellement nekkul lu may déranger loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ñu gis ki nga xamante ne mooy Mor Kankang mu toog ci rukkam concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi, mu mel ni dafa am lu muy wax. Une fois arbitre ne prime, Mor Kankang dox sa kaw, fas yéene laa agressé pour xeex ak yow, bëre ak yow, lan nga koy tontu?
Loolu mën na ne, ndax man mbër mooy bëreel, coow li maa ko yor, ndam li maa ko yor, si kàttanu Yàlla mbaax, loolu Yàlla def na ko. Musuma bëreeg mbër mu noyé ma ci supporter, noyé ma ci coow làmb ji.
Man lamb laay def, da nga fay xaalis bu la nga fay. Ah, damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëre si te boo bëree kenn du ma ci ëppale. Mais loolu la ñuy doyee lamb. Yow tey jii boo daggoon sa biir loolu toog dagg sa 15 000 francs, tey jii man bëre ma, xeexuma, tuus ma, ambiance ma dara, dangay mer. Moo man bu taxee sama kaw si kàttanu Yàlla ak mbaax dina fekk lu dëgër kër. Man mbër muy dox sama kaw laa gën a soxla si làmb. Ñu dox sama kaw ñëpp dañ leen naan leen mu yóbbu leen. Ku taxaw ba fekk si la dañ lay yóbbu yóbbu la. Man foo mi mënatuma ko, Yàlla suñu borom moo dogal ma mënatu. Nekkul loo xamante ni dama koy triser wala nekkul loo xam dama koy incarté, nekkul ci man. Ñi ma yar xam bu baax a baax, wallahi lazim, xam nga ñi may wax ni naturel la. Gëm ma du bëri sax mën naa ko, wallahi lazim.
Jërëjëf mbokk yi yëppal, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Wala ñu ngi lay fay.
Kontaane Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay baax Fall.
Di la bëggee, di la kontaane. Benn question la ñu amoon pour yow Diop. Da ngay bëre mbër boo xam ne benn yoon la daan, te ki ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëre moom nga am combat, ñu bari ne Diop de mu ngi door am combat, parce que ñi nee nañ adversaire bi ko bëre, adversaire yi ko bëre, xëy na ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop de xëy na moo leen xaw suuraloos, moo leen ëpp doole. Même nga am combat, ñëpp ne Mor Kang Kang wala moom ci ëpp moo ëpp Diop de doole. Diop de adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bi muy bëreel benn. Ñu gis na mosoo tukki, nga tukki sa combat bi, ñëw indiwaat état bi nga yoroon, doon ko yokku nga ci di ci yokku bariwul, gars yi gis ñu yokku bu bari. Tey ngay bëre koo xam ne ñu bari nee nañ moo la moom wala moo la ëpp doole, nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa seq ak moom, dama lay duma daan la, duma laa seq ak yow. Tey ngay bëre adversaire bi noonu, lan lay def ci Diop de ku mosul daan?
Mais Galas moom daanu na, ndam ak defet Yàllaa ko yor. Yaa ngi dégg, dafa war a daanu daanu. Man Yàlla suñu borom moo ma suturaal maa ngi am ay ndam, te incha Allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé ma kenn gëm ma nag, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combats 11 victoire, du man mënu ma dara, lépp Yàlla la. Mais Mor bu si kattanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma ko jàppee dama koy weer. Man amul ponkal way yow, man su ma amee lu may ragal wala ma lu may bàyyi xel, waaye yëpp nii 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 du ma si déranger kenn. Yow open press bu mu ne nii tous beeg lépp jeex na, kenn daa dem, xoolal ndax kenn dem na, kenn demul, ñëpp ngi nii taxaw. Yaa ngi dégg? Kon man amoo loo xamante ni war naa ko mën a bàyyi xel sama diggante ak Mor. Te tamit làmb ji la suñu borom dogal mu tukki, te yàgg naa ko boobu, mais dama am ay coach ñoo xamante ni ñoo may gérer entraînement, di ma wax li ngeen, di ma wax li ngeen bàyyi li ngeen bëgg si man. Tamit soobee Yàlla ngeen dégg li ngeen bëgg si man, entraîné naa ko, am naa ko. Bu ci eggee incha Allah confirmation doo ko des, te incha Allah dinaa confirmer. Moo danaa dox si kaw moom si boppam, du ma ko daan bu neexee Yàlla. Ñu ngi lay fay Fatou, merci.
Ñu jëm nag ci journée boo xamante ni tey mën nañu wax combat bi ci sa communication moo ci nekk sa adversaire chaque jour mi ngi nëbbatu. Ñu gis ko ci mujjee wax ak moom benn wax la wax door ci door ba mu tëdd. Kon di lay fekk moom am na lu ci côté préparation ci lépp mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy est-ce que psychologiquement cay toog seen supporter, est-ce que tey doo ci ba mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement dafay bàyyi xel.
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko mu tëdd. Xale bu ndaw sax xam ne koo xam day entraîné, ngay entraîné, moo am doole nga am doole. Mosoo gis ku duma jóg si làmb, mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de. Te bëre naa ku nekk, xeex naa jox nit, nit xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee tungu ne bu toll ni moom bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu xeexee ma duma ko, ñemewul xeex ak man. Wax ji yëpp wallahi lazim bataille psychologique lay def, day yooru. Man nee naa ko bu ko neexee ñu teg suñu reliquat, lu mu fa dese ma teg ko, ma teg ko. Ku njëkk a song ñàkk nga, ku njëkk a song perte nga. Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej, bu nuuroo fekk xeeru géej. Xeeru géej moom boppu toj rek, xeeru géej boppu toj rek. Te bañ egg seeg jàmm ak salaam, maa ngi koy xaar ak nuuru comme ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu waa Yëmbal. Diop, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay moo daan daw.
Di nuyu commandant yi fi nekk ak commissaire yëpp, parce que wax dëgg Yàlla lii day baax ci open de presse, parce que presse des fois dañuy ñëw dañ fiy xat lool, te tey macha Allah yaakaar naa ne ñëw nañ ci jàmm, te bu ñuy ñibbi tamit ci jàmm la ñuy ñibbi. Kon la police, félicitation Diop. Yaa ngi bëre adversaire boo xamante bi nii day bëri ci ay wet, day bëri ci ay tànk, te dañ lay gis ci sa ay combat da ngay jekk bëri, jekk di bëri. Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko. Est-ce que mbër yooyu la doon senn dina yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kang Kang mi, est-ce que benn lañ?
Moo doon daw mbër yooyu daan ma jàpp, li nga xam la Mor xam rek, ndax bëre ku la xam ne boo jàppee tànk la nga ca war a def, buñ la jekkoo la nga ca war a def nag, loolu moo jafe. Gis nga, dégg nga wax ji, buñ la jekkoo la nga ca war a def looloo jafe, mais ki jàpp xam ne li mu war a def.
Yaa ngi dégg? Mor ña jàpp ak ña ñàkk a jàpp, man awma lu ma koy may, awma lu muy jàpp ci man. Man maa koy doxi jëli ko, duma ko daan ko. Te incha allahu rabi moom mbër yi ma bëreel amul benn différence. Te mbër yi ma bëreel sax ñoo ko gën a intelligent. Mën a bëre dafa am intelligent am. Xam nga intelligent moo daan si bëre. Mooy des fois nga def loo foogewul si làmb, nit ñëpp ñëpp di xaar nga mbot nga fële feneen, loolu mooy intelligence si làmb. Te man Yàlla dogal na damaa mën ba pare, Yàlla suñu borom dogal na ma intelligent si biir bëre. Waaw, damay créer loo xamante ni sax si biir bëre doo gis mbër daane ko mbër. Waaw, Mor nag maa ngi koy xaar si lépp. Bu ñëwee dina fekk lu wow comme su ma ko fekk see fekk fa lu ngay nepp moo raw potaas. Mor yéen lay napp nag, waaye man xam naa li ma xam, incha Allah.
Dernière question bi sax ñu jégal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ côté popularité bi ngay drainer mu bëri lool, te Yëmbal yàgg am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Moo daan da man sa question bi daf ma frappé quoi, parce que chaque jour dama lay seetaan, mais ay conseils yu am solo am solo nga may jox quoi, muy ma dégg ko ak ma ñàkkoo dégg. Su ma ko déggul samay mbokk dañ koy dégg. Mais li nga wax ni lu wér la. Tey mbër am na suñuy grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen yem, fi lay yem. Te suñu grand yooyu mu ne ni ñoo tourné di ñu dooleel, di ñu jàppale. Kon tey ñoom la leen yàqaloon duñ nangu man Diop de mu yàqal ma, même bu fekkee sax man aw ma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mos a nangu mu yàqal ma, waaw.
Voilà, dañuy intervenant Lambalogue, après Diop daal di woote ah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Lamb.
Salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Sama question bariwul, Diop. Benn bi ma lay njëkk a laaj mooy mobilisation bi, il faut ñu am ñu ñu jàppale, parce que lii nii dafa xaw a takku tuuti. Te nit nag bu lay jàppale, il faut gars yi, autorités yi yëmbal yi génn jàppale booy bi, ndax nit yàgg na fii di politique te li booy topp booy bi topp ko. Te kii buñ ko jàppale wul tamit ba booy gaañ ñëppay coow. Kon balaa booy am benn problème, na gars yi génn xaalis teg jeexal, parce que kii drapeau Yëmbal la yóbbu. Te ki xale yi bëgg nag ku nar a bàyyi xel la, ndax lépp xale koy def. Kilifa nag du tur, Yàlla moo koy def nit. Mais booy bi ku ko xool ak ñaqam bi xam ne amatul lu ma koy laaj. Li si des mooy mu wane jom, wane ngor, wane fula, parce que Diop de dañ ko gis chaque jour bu ñëwee t-shirt bi muy sol day am sax photo Sëñ Babacar Sy. Mais Diop de lan mooy loolu ak loolu boo ko gisee ni mu lay def, loolu laa la bëgg a laaj, lan moo lay def photo yi?
Waaw Lambalogue, li nga wax léegi am na solo. Nit ñi dañoo war a jàppale xale yi mën a dem stade bu baax. Te ñi nga xamante ni ñoo ko war a saafara, incha Allah rabbi am naa yaakaar dinañ ko saafara. Waaw, li nga wax noonu nag Lambalogue dafa nekk loo xamante ni tey jii lu sérieux si man, lu nekk ci man la. Waaw, buy Seydi Aboubacar di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk, Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Waaw, te lépp nag loo gis rek am na lu ko waral. Waaw, te la ko waral nag mun naa ne amaana Yàlla baax nañ def ko rek, incha Allah rabbi Yàlla mooy
Beneen bi si des, benn rek laa defaat nga def ko, mooy waa école bi laa koy sas. Mbër boo ko yóbbu da nga koy encadré, parce que mbër mi li ngay gis yow mi si biti, moom mbër mi du ko gis. Mais mbër mi waroo ko topp fu mu taw rek nga daw jëm fa. Di nuyu GMI yi fi nekk yëpp, autorité policier yi nekk si zone bi. Tey jii yow Diop, lu bëri yaa ko war a mën a dimbalee autorité, parce que gis nga boo xewlee ni autorité yi ñàkk seen jiite, loolu yomb si Yëmbal. Te nit nag bu lay liggéeyal da nga koy encouragé.
Dëgg la.
Damay bëgg nag chaque jour yow soo paree nga dimbali policiers Yëmbal yi, sant commandant yi, parce que ñun amuñu policiers yu bëri de, mais ñoom respecté nañ ñu ba defaral ñu suñu bis bi, parce que ñoom aaruñu ñu stade, mais fii ñu aar métti ñu dara.
Bien dit.
Organisation bi lépp rafet na. Su ko nuyoo commandant yëpp nga jàllale leen ko, wasalaam.
Waaw Lambalogue dafa wax lu am solo. Li ma waxoon démb ak bëri démb laa waxaatee rek, ñii ñooy làmb, parce que bu dul ñii làmb du am. Ndax nit fu la lay jógee, bu ñëwee da lay maîtriser ak noo mën a mel da lay maîtriser. Xam nga dañ leen di santaat di leen gërëm. Comme commandant bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant élément yi mooy yëpp, élément Comico yi, préfet ñu ngi koy sant tamit bu baax a baax a baax a baax. Di ci yokkaale drapeau bi nag, drapeau King Baba la, Ngaaka Blindé, prince de l'arène, Diop 2 Mor Kane te incha Allah rabbi guddi guddi Yëmbal bu neexee Yàlla suñu borom. Waaw, sama diggante ak Tyson moom xanaa dama ci wax rek, waxoon naa ci ba pare. Xam nga dafa nekk sama idole, man ñëpp nañ ne Balla Gaye mooy sama mbër, Tyson mooy sama idole, moom laay roy ci jëfuwaay. Jëfuwaay nag boo ko déggee mu ci ay qualité, ay qualité yu bëree bëri bëri. Te heure bu ma amee bis day jël téléphone am woo ma, wax ma li nga xamante ne moom la war a wax ak li bis bi laaj yëpp. Te bu ma ko jëfee dama si gis résultat, dama koy sant bu baax di ko
Woote mu dem
waaw, damay wax ñi nga xamante ni mooy grand Waly Diouf Bodian, directeur port autonome de Dakar. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Babacar Ndaw, monsieur le maire commune de Yeumbeul Nord, maa ngi koy sant. Honorable député Mohamed Souare, Mohamed Souare, ba ma la dalee woo ba tey nag yàgg na de, woo naa la ba tey nag, honorable député. Léegi nag Yàlla su borom def na jàmm, ñëwal, mi ngi yàgg. Omar Yaya Sow, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si làmb ji. Moustapha Fall président, maa ngi koy waat di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Kooku jàmbaara. Madame la maire Khady Gueye, xam nga Baye Karim Jaxal boutique, ñu ngi koy waat ci làmb ji. Ale Terera borom Matam, ñu ngi koy waat ci làmb ji. Aba No Stress, Aba gisaguma la boobu tey, mi ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga borom rajab, ñu ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp si combat bi. Assane Mbengue, président écurie Yeumbeul Marin, amuñ sa fay, nit ku baax, nit ku oyof, démb gis nañ teraanga yi. Sama maman nag Fatou Kiné Diop, aw ma sa fay, Yàlla sa jàmm yàgg. Pape Matar Lo, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si làmb ji, jox nañ xaalis bu bëri. Aline Fall Rans, maa ngi lay waat ci làmb ji bu baax. Cheikh Kala Thiaw Laay,